Ngeen teg sànq benn photo Adji Sarr, Ousmane Sonko. Je déteste ces deux. Cette photo-là, je la déteste en tant que citoyen. Xamul tax à l'origine de tout ce qui se passe, ce sont ces deux personnes. Je le dis de vive voix, ñu bëgg ko, ñu bañ ko, sama xalaat laay joxe. Ñaar ñii ñoo nekk à l'origine de tout ceci. Xamul tax ma ne ñaar ñii, kenn ki am na ku ko ngemb wala ku ñu jàpp ne ngemb na ko. Ça veut dire donc am na ñeneen ñu nekk ci ginnaawam. Est-ce que nguur la? Est-ce que Macky Sall la, comme on dit? Est-ce que ministre nangam la? Est-ce que député nangam la? Est-ce que APR la? Est-ce que Benno la? Mais am na ku ko ngemb. Keneen ki mu nga ca li mu nekk, waaye moo ma tooñ parce que moo fa dem, mu def ak mu bañ a def. Ñaar ñii seen photo, surtout ñu leen boole nii, bëgguma ko. Te pourtant c'est à la une des quotidiens depuis 2021, c'est à la une de plusieurs journaux, de plusieurs télé, ñu koy def statut depuis 2021. Deux personnes yoo xamee ni ci seen dàmp ma bu ma dàmp def naa lii, defuma lii, 30 nit faatu nañ ci. Photo bii laa gën a bañ ci photo yi ci Sénégal. Sama droit laay wax. Photo bii laa gën a bañ ci photo yi may gis Sénégal en tant que citoyen. Je nekkul journaliste bi de, mais le citoyen sénégalais bu gis ay nit ñu faatu, ñu ne la kii 12 at la am, ñu ne kii 15 at la am, ma ciy xool sama njaboot, sama taaw bi nga xamee ni ma nga am 15 at nangam. Je déteste cette photo parce que deux personnes ak ñu topp seen ginnaaw ñoo taal réew mi. Pour lan? Dama guddi na, sama dëgg day metti, damay dem ñu dàmpal ma. Ka ngay dem, dem fa, demati fa, kooku ne la yamoo ci dàmp, def nga ma nangam. Attekat bi am na ñoo xam ne ñu ngi leen di menacer de mort. Ñun journaliste, benn ci man menacé nañu, lu nekk wax nañu ko, saaga ñu. Pour lan? Pour ces deux personnes là. Avant ñu leen di xam, ñoom ñaar, on vivait de manière très calme, très paisible, sans problème dans ce pays. Qu'on dise la vérité. Ku ànd ak Adji Sarr, on a vu des Gabriel Kane, des xawma lan nangam féministe, waxuñu ko dëgg, dañ ko jay. Bu dee ci côté journaliste bi rek laay wax benn affaire, mooy lii Alama doon wax sànq, c'est son droit mu def appel. Appel bi du ci question lañ ma tëj, la ñu tëj kii néew na de, waaye lañ ma war a dàmp doy ma, ndax lañ ma yàq ëpp na. Keneen ki tamit dañ koy fàtte, muy Ndeye Khady Ndiaye. Elle a le droit de faire appel parce que dañ ko condamné moom 2 ans de prison. Ousmane Sonko bu mënoon day dem defi appel. Xam nga luy problème bi dans cette histoire? Ousmane Sonko avait dit dès le premier jour: bu dee procès bi suba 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 nañ ko tëgg, suba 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 dinaa dem démonter lépp lu ñuy wax ci ay accusations. Mais il y a eu des glissements ci diggante bi, nee nañ dañ ko politiser. Ndax dëgg la wala du dëgg, du ma ci tontu ci wàllu boobu, du ma ci wax également ndax fekkewu ma. Képp kuy sénégalais koo xamee ne da ngay jël kaamil waat ne ni lii am na fa, lii amu fa, da ngay wax lu la neex, ndax kenn ci ñun fekkewu ko, personne. Ñoom ñaar la gannaaw suñu borom ak ñi ñu wax ne ci la ñu bokk, ñoom ñoo xam la ca xewoon ak la ca xewul woon. Pourquoi est-ce que pour deux privés, deux sénégalais, kii di góor, kii di jigéen, mu am lu am seen diggante, dëgg la wala du dëgg, ñu war a taal réew mi, war a rey ay doomu aadama? Moo tax ma ne ñaar ñii seen photo bi ñu teqale di leen dendale, c'est la photo que je déteste. Bi ci gën a bi gën a bi ma gën a bañ ci photo mooy Ousmane Sonko, Adji Sarr, ñu taxale leen comme ça, parce que ils sont à l'origine de tout. Ngeen baal ma.
Ni laa defoon day yokk sànq lu yow.
Xam nga lu tax?
Da ngaa poñe réew mi 2 at, tribunal yi la waxoo dëgg, nga bëgg a poñewaat réew mi. Dëkk bi nag aju kuy wax ak moom. Wax dëgg Yàlla, dañu ne ci jamonoy dal ni Ousmane toogal fi nga toog, bul bouger. Macky gisal ak kilifa yi nga tempéré yëf yi, yëf yi ñu tekk. Aji ni day appel, mais aji ku koy wax, ku koy laay biir. Wax dëgg Yàlla booy, sérieusement, li Sénégal dund ci ay bakkan yu rot ci dossier bi la tribunal ni waxoo dëgg, ça suffit. Mais ça suffit nag. Booy bi nañu bàyyi dossier bi, àtte nañu ko nag, nañ ko classé, ku nekk dem. Loolu la Sénégal laaj. Ku leen kuy taxaw ni aji booy, vraiment laisse tomber. Tribunal àtte na la, jox na la dëgg, jox na la dëgg. Nee nañu corruption de la jeunesse la, tooñ nañu la parce que def noonu, defloo nañu la loo xam ne xëy na sa connaissance ak sa expérience eggu fa. Daan nañu ki nga ko seqal 2 ati kaso ak ndàmpaay, ñu war laa fay ak 20 millions ak beneen xuma ñaata.
600 000, 600 000.
Mais kuy wax ak aji Mais kan mooy wax ak aji vraiment ci ni ko réew mi ni nga ko poñee nag jaaduwul?
1 million 200.
Wax leen ma ci histoire Sénégal, depuis Sénégal di laaj indépendance ak léegi, kan.
Kan moo fi musa aw ci sa dossier bu lim bu toll nii faatu? Wax ne ma kan la, est-ce que mos na fi am?
Mais Mansour, tey est-ce que foogoo ne bu nekkoon Adji Sarr kese dina génn si wax ji? Est-ce que amul ay soit avocat am wala ñeneen ñoo ko naan demander appel?
De toute façon, ki ko sañ wax basta ak avocat am yëpp nañ ko wax basta, parce que gis nga ñoom nag ay Sénégalais lañu am droit, mais amel Sénégal devoir, dëkk fi comme ñun ñu fi dëkkee, ñu doyloo suñu justice. Mais El Hadj Diouf moo ko doon wax ak moom Adji Sarr, foog ñu dem tribunal, foog ñu dem audience ba ci audience ba. Waaye audience ba dem nañu audience ba, tribunal dogal na àtte. Waaye bu ñu fi defaatee beneen appel, jubluwaay bi ngir lan? Wala ñoom jàmm neexu leen ca la. Képp kuy woote fitna, nga féete Pastef, nga féete APR, duñ la ko permettre. Foo jaar daañu la reeteet, parce que nit ñi dañoo sonn ci nekk ay victimes ci coowul seen yoon nekkul.
Merci Mansour.
Lépp li nga argumenté lépp, maanaam fàtte nañu néew yi ñu suulagul, des jeunes yi ñu suulagul. Nga ni loolu mënut a tee ñu joxe autorisation marche pacifique. Ñi toog amuñu lu ñu jënd tabaski ak ñi téye seeni xar te ñemewuñu koo jaay si, nga ni mënut a tee ñu joxe autorisation marche pacifique. Manifestation ci guddi yi moo dul dëgg ci bu fekkee ki koy demandé bëgg na Sénégal. Et ñi koy demandé ay res Ibrahima wax na ko, ay responsable lañ. Xoolal victime yi tey. Nga leen li ngay déplorer, yow da nga am taxi, nga jox ko taximan, am sa auto particulier, yow ñi mewoo génn ak sa oto, et nga ni taximan bi na la verser par jour. Yow ñi mewoo génn de, nga ni taximan bi na génn moom dem liggéey. Taximan gis na client ci manifestation yi, taximan bi fan mooy destination bi? Te li ci gën a metti mooy taximan bi dañuy assurer oto bi te moom assuré wuñ ko. Buñ ko agressé, kenn faju ko. Xam nga lu ñuy mujj sax def beneen plainte contre X boo xam dañuy viser chauffeur bi ni est-ce que dañ ko agressé, est-ce que mëntewul benn coup sax ak ay gars pour jaay sama oto. Taximan yi ñiy dawal oto dañu sonn, te su ma waxee ci taximan yi war nañu xam dëgg la. Parce que bari na li may def contre-pied ci ñoom ci bu ñuy demander certaines choses. Ba am na sax ci ñoom ñu naan est-ce que man contre ma leen déewul laay damay nab nabi pour xool fu dëgg féete rek. Mais taximan yi ñu bëri ci ñoom dañuy souffrir, nekk ay victimes. Ki ñu dóor bombe lacrymogène ci oto, pare-brise bu ko daloon nag moom duñ ko tenir compte, duñ ko bàyyi xel. Ku koy jël en charge? Waaw, comme ni waa ji wax, taal bi jaaduwul, mais lan moo sabab taal bi? Am na Sénégalais bi moo ko wax Italie, man ko loolu du raison. Taal du dëgg, taal ci loo xam nga manifestation ñu yàq lakk ay biisu Dakar Dem Dikk, ñi nekk ci nguur gi jëluñu biisu Dakar Dem Dikk. Manifestation bu ñu yàq ay infrastructure, xëy na sax lañu sax xaw a gën a mën a tolérer, donte du yoon. Mais manifestation nga fekk Cheikh Aya mu ubbi boutique am, Cheikh Aya mu am taxi am, Cheikh Aya mi gaare otoom, xamoo dafa leb banque wala déet, nga ñëw taal ko. Mais yow leneen moo la tax a jóg, mais du defar Sénégal. Leneen moo la tax a jóg, mais du xeex pour justice am Sénégal.